Ibrahima Lissa Faye, ah waaw, comme hommage Sidy Lamine Niass bi, waaw, ñu bay ci waar bu am solo. Yow tamit nga am ci taxawaay ci nii lan mooy dëgëral presse bi, mais lan moo leen di gën a jox gëdd. Mais tey jii buñ tuddee Seydi Lamine, tudd ku mel ne Babacar Touré, tudd ñeneen ci mag ñi ñoo xam ne dem nañ. Est-ce que tey jii doone presse bi léegi rafle na ndaanaan buñ gisee yenn comportement yi di am ci presse bi, rawatina jamono yi? Parce que dernièrement da ngay gis ku mel ne correct muy wax yoo xam ne peut-être presse bi ay dérive yàgg na ci am. Mais dérive yi élémentaires yooyu daan nañ ko maytu, lu ci mel ne jël benn nit di ko fësal ba ñëpp sentir ni lii propagande la. Beneen bi ci topp, ñu dem ba ay maanaam comme ni ko Mimi Touré waxee jëmee ci benn journal comme Le Soleil, diffusion de fausses nouvelles, maanaam jël lu toll ci 3 millions de parrains fesal ko. Journal yi bari di def propagande bu toll noonu, surtout média d'État. Tey jii comportement boobu presse bi am, Ibrahima Lissa Faye, na d'abord comme li ma wax, rafle wun ndaanaan, mais nan nga ko gisee bu ñu demee ba tey ji 2 fan ñett ñu jug rek naan presse bi dellusiwaat leen, nekk ci li ngeen war a ne te génn ci yenn yi? Est-ce que mi presse mi ngi def liggéeyam dëgg-dëgg?
Bon, presse bi mën naa ne dafa xaajaloo. Et li nga wax léegi ni mooy di souffrir aussi ab ndaanaan lu mel ni Sidy Lamine Niass, mel ni Babacar Touré. Et aussi it, bon, man li ma xaw a bett ci mbir mi par rapport ak Le Soleil, dañu ne dañu affirmatif, te pour nga affirmatif ci journalisme, il faut nga am preuve yi, c'est-à-dire mu leer la ne maanaam wàññi nga ko mu nekk 3 millions 700 parrain. Mais fekkente ne maanaam da nga joxe chiffre te mënoo ko prouver, dafay daal di doy waar. Et gis nañ que ne CORED def na communiqué, duur leen baaraam, même bu du tuddul Soleil, ku ne xam ne communiqué bi Soleil moo ko moom, ndax amul woon droit ci def loolu. Et dafa andi foofu noonu déséquilibre même entre les candidats à la candidature.
Yamalewul.
Yamalewul. Mu nekk loo xam te ne lu garaaw la, et buñ ko doon daan tey, mën nañ ko daan daan bu diis. Et CORED bureau bi moo def communiqué. Ñàkkul ne xëy na lii di tribunal des pairs bi mën na autosaisir, def ci ay sanctions. Parce que en fait loolu nekk na loo xamante ne genre propagande la. Parce que quand même boo nee 3 millions 700 parrains ci fichier boo xamante ne 6 millions et quelque la, ñu naan 7 millions, gam-gam les 700 7 millions yooyu noonu, day xaw a nuru leneen. Et donc man aussi ba ma ko gisee laa ne carrément am na leneen mbir mi, leneen lu mu lal. Parce que ñëw annoncé chiffre bu toll noonu, ñu ngi waajal élection, nit ñi demaguñ campagne, kii waguñ ak yooyu noonu, nga annoncé loolu, xëy na ndax am na leen lu ñu war a mën lu ñu préparel loo xam ne ñëwagul ci jour scrutin bi. Lu mën a nekk la, lu mën a am la, mais il faut que nit ñi toog seetaan, bàyyi xel mbir mi.
Préfabriqué quoi comme.
Waaw, non, loolu lu mën nekk la, parce que boo demee bay maanaam di joxe naan ay 3 millions 700 mille parrain, et démb sax maa ngi commencé dégg ñu wax ay 4 millions. Léegi bu dee 4 millions, léegi ñi ci des nga xam te ne ñoom ñii am nañ ay 300 000, ñii am nañ 500 000, Pastef naan 1 million, ainsi de suite. Mais léegi ñooñu, xanaa kon fichier bi dafa yegg 10 millions wala 20 millions te yëguñu ko. Man la laay laajte, fichier bi xanaa dafay romb 7 millions yi ñuy wax noonu te xaw ko mat sax te yëguñu ko. Wala bokk dafa am yeneen i Sénégalais yoo xam te ne bokk soit dañu jógee Mars, wala ñu jógee Mali, wala ñu jógee Guinée, wala ñu am feneen fu ñu jógee fu ñu mënta wax. Parce que man vraiment mënuma comprendre fichier boo xam te ne bu matee 7 millions ci lay yem, wala sax ñi ngi naan matu ko. Et ba léegi nii aussi sax defaguñu audit bi pour xam exactement li nga mooy doublon yi am ak li nga xam te ne mooy stock mort beeg yooyu yëpp, ñu raxas ko ba mu set, génne teg. Donc ñu ciy wax affaire 4 millions.
Mais lii Lan moo ñu yóbbu foofu?
Mais xam nga lu ñu fa yóbbu mooy que ne maanaam
demee ba yemuñu ci loolu sax, nga des fois nga gis yéenekaay ñëpp fësal benn nit. Lii ko ba correct aussi di ko ñaawlu. Dafa am sama benn kilifa bu mu doon wax naan loo ñàkk-ñàkk seetaan, war nga mën a seetaan journal 20 heures pour xam li xew ci réew mi. Mun ma loo ñàkk-ñàkk mën a lire, booy lire journal bu gisee Le Soleil lire ko, parce que boobu fi mu leen tegoon la. Mais lan moo ñu yóbbu ci niveau bi ba mu ñoom ñu mën a descendre aussi ba wàcce seen bopp ci niveau boo xam ne tey ji ci ñeneen ñi lañ ko séntu woon tey ji, presse bi en général, je ne parle pas du Soleil, mais la presse mu mel ne GIA Jaraaf la, ñii dañoo far fii.
Voilà, wax nga lépp. Gis nga mbir mi, presse bi fi mu nekk nii, li ngay wax GIA Jaraaf moo ci am genre bipolarisation.
Mooy ñaari camp yoo xamante ne ñii opposition, ñii pouvoir. Bon, mun nañ ne sax ñetti camp, parce que am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci digg bi di xeex, ñu leen di xëcc fii, di leen yóbbu fële, ñuy xeex.
Ba léegi
ñu leen di parfois ñu daggal leen, ñu saaga leen, yekk leen musiba fii, fële ñu jéem leen a ger, peut-être mënuñu leen a ger, yóbbu leen fële, ainsi de suite. C'est-à-dire fi mu nekk nii, liggéey ci presse moo jafe, parce que pour nga mën a liggéey en âme et conscience, impartial, équidistant, dafa jafe trop, parce que noo def am na ay forces yu lay xëcc benn côté. Léegi nag li ci ëpp mooy que ne maanaam presse bi fi mu nekk nii, ku am xaalis ñu sëdd, yaay seddu, ku am xaalis foo bëgg ñu teg la fa, ñu teg la fa. Parce que gis nañ ci ay journaux yoo xam ne c'est des journaux boutiques, journaux yoo xam te ne maanaam da ngay yor sa xaalis, loo bëgg mu génn day génn. Ñu def la une ngay kii gundaandaar, yaakaar ne yaa rey gaynde gi, fekk na yow maanaam ñu ngi la génne ci ab kayitu Soleil boo xam te ne mooy loolu. Waaw, abal ma sa poste ma génne, loolu kese la. Mu nekk nag loo xamante ne maanaam lu doy waar la, parce que nag ñun ba ñuy tabax li code de la presse bi, xamoon nañ ne fi lañ jëm. Moo tax ba ñu defee li ñuy wax maanaam ARCA, mooy organe de régulation bi nga xam ne moo waroon a changer lii di CNRA, ñu ne non, bu ñu yem ci loolu. Fekk na boobu ñu man ñoom Jatu, ñoom Mamadou Ibra Kane ak vraiment yeneen acteurs, ñu ne non, presse bu ñu deful attention ak lii raam ci nekk la jëm. Donc il faut que maanaam ñu prévoir benn organe de régulation boo xam ne du yem rek ci audiovisuel bi, day jël presse écrite bi, jël presse en ligne bi, boole média yëpp dëxëñ ci biir, di leen réguler, di fexe maanaam ñu jaar yoon, jox leen cahier de charge bu leer nañ. Ku ci jàdd yoon nag ñu rëq sa ndigg, et ñu boole maanaam lii di organe de régulation bi ak organe d'autorégulation, muy co-régulation, pour maanaam mën a gën a ñoŋal liggéey bi. Maintenant nag dañ ko waxte de, gouvernement bi buggul presse bi jaar yoon, gouvernement bi buggul maanaam presse bi tëddee njaaxaanaay, def li ñuy wax informer, éduquer population bi, parce que informer, éduquer population bi mooy tax maanaam du ñu daanu ci li ñuy dund nii jamono ji may wax ak yow. Parce que en fait fi mu nekk nii, ku yor sax xaalis yaay génne lu la neex, yaay wax lu la neex ci média yi, ce qui fait que maanaam population bi, chaque fois bu ñu tiimee uni wala tiim journaux yi, quelque part mën nañu réer, bu dee ñoo xam te ne amuñu di capacité de discernement, mënuñu xalaat ne maanaam lii nii dëgg wala du dëgg. Donc quelque part fu presse bi demee bay def désinformation, mooy que maanaam jafe-jafe, problème am na. Et foofu noonu nag li ñu ko mënoon lijjantee mooy mu amoon organe de régulation bu yees boo xamante ne maanaam day yemale lu ci télé yi, rajo yi, chaîne YouTube yi, site yi, presse écrite bi, nga xamante ne ku ci nekk na la nekk, ah lii kat mooy sa territoire, fii nii mënoo fi dem. Te it aussi li nga xam ne mooy charte métier bi ñu respecté ko. Bu doon ci ñu respecté woon charte métier bi, problème yëpp du am. Mais malheureusement nag c'est pas le cas, c'est pas le cas. Ku ci nekk am na façon jànginam bu mu def métier bi, am nu mu ko xalaatee moom, et noonu la koy appliquer. Et ku tudd nag saa waay bu xëyee yow lay xëyee bind, wax, xas, saaga, wax, def lu nekk. Mais ak ñi ñu koy def aussi, parce que man wax dëgg fa Yàlla, man li ma xalaat ci métier bi vraiment jële ko sud, doon suivre aussi yenn kàngam yi mel ni Tidiane Kassé ak ñoom Mame Less Camara, ndeysaan, dem si Yàlla si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man ci loolu laay wéy, parce que journaliste la, mais su ma juumee, ku ci demee ni Tidiane Kassé ñeme na jël téléphone am, wala ku ci demee ni ay ñoom Safili wala ay ñoom Diatou Cissé jël téléphone am ne ma ah lii sa kat li nga bind foo ko teg ak kañ la, naka la mosuñu la xamee nii, pourquoi nga defee nii, c'est ça. Et man dama war a am sañ-sañ boobu tey mën a woo Moustapha Diop, ma ne ah mais Moustapha Diop, li nga jàllale li sa télé bi, kii li muy wax sa télé bi fu mu ko teg ak lu tax mu koy def. Am sañ-sañ aussi mën a woo keneen aussi, parce que ñun suñu jamono loolu lañ doon dund, c'est-à-dire boo bindoon, boo ñëwee dajeeg sa mbokku reporter yi, surtout jeune reporter yi, ay ñoom Aïssatou Mbène Kane, ñoom Abiboula ak yooyu noonu, mais bu ñu liiree ba pare, bu ñu dajee li ñuy njëkk a def mooy critiquante suñu biir. Léegi nag yow bu dee maanaam yow defoo lu jaaduwul, da nga rus wala sax doo sax bëgg a dem fekk leen fa ñoom, ndax boo leen fa fekkee nañ la duut baaraam. Mais c'est ça en fait. Mais nag léegi jamono ji léegi nit ñi, presse bi, ku nekk yaakamti na bind ñëw génn ngand ngandalu wala dem seeti diw. Man je n'ai rien, parce que en fait je n'ai rien contre ñi nga xam te ne dañuy am xaritu ministre, parce que nag xaritu ministre fi lañ ko fekk. Man mi am na ay xarit, Ci gouvernement bi, am na ay xarit ci directeurs généraux yi, mais c'est dans le cadre strictement professionnel. Sama liggéey, muy société civile, di syndicat, di état, di ku mënti doon, mayuma ñu ma ci duut baaraam, parce que pour man am na yoon boo xam te ne moom mooy technique rédactionnelle yi, li nga xam ne mooy genre rédactionnel yi, am na ci lu ma war a tënku loo xamante ne su ma ci tënkoo kenn du ma yab et kenn du ma duut baaraam.
Jaajëf Lissa.
Jërëjëf Ibrahima, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Mais man c'est que tey jii journaliste yi pareen saa yi boo seetee kii yu bari ñi nga xam ne ñoo ko moom ay homme d'affaires lañ, ay businessman lañ, xaalis la ñuy wut, maanaam ñoom moo tam ñoom ñoo nekk ci njobbaxtal gi.
Waaw.
Laal nga fi net.
Est-ce que loolu du problème tamit ak ñi nga xamante ne bi ñooy journalistes yi seen liggéey? Est-ce que loolu tamit du doon jafe-jafe léeg-léeg?
Jafe-jafe bu mag, jafe-jafe bu mag la. Et d'ailleurs boo xoolee, moo tax bi ñuy tabax code bi, ñu ne woon il faut que mu am transparence ci actionnariat entreprise de presse, ñu xam ña ñooy actionnaires yi pour mu bañ a am genre maanaam conflit d'intérêt.
Waaw. Waaw.
Loolu lañ doon daw. Et boo xoolee sax au niveau international, muy RSF, di GTI, di kii yu bëri, dañ lay ne actionnariat entreprise de presse yi dafa war a leer, nga xam te ne du am benn accointance politique wala accointance économique wala accointance religieuse. Parce que am na ci ñoo xamante ne ñoom bu ñuy dugg ci benn média pour nekk actionnaire, li ñuy bëgg mooy maanaam mën a contrôler, mën a am influence pour mën a gagner yenn marché yi, pour maanaam mën a placer seen i nit ñu nekk ministre bu dee ñoom mënuñu nekk ministre, wala bëgg a maanaam nekk intermédiaire boo xamante ne maanaam damay jël béti yóbbu ko ci benn kilifa, béti bu génnee fay ma.
Waaw. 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 Loolu kay am na.
Loolu am na.
Waaw,
Donc genre courtier d'affaires, courtier d'affaires.
ay courtier yooyu am na fi, bari na.
Et donc maanaam loolu nag moo nekk ci presse bi. Et comme moo ci nekk nii jamono jii nii, dina naqari trop pour ñu defaraat que, parce que intérêt yi ci nekk ci biir dañoo wute, et ku ci nekk ak li muy wut. Te man nag li ma ci gën a metti ba metti ma ci dëgg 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 mooy journaux boutique yi.
Boutique yi, waaw, journaux boutique yi moom bari na.
Waaw, boutique mbagg.
Ñi nga xamante ne moom
Waaw, nga xam ne saa waay yow da ngay bind toog di xaar, il faut que Betty wala Omar ñëw génne dara teg ci table bi
ñu nuyu sunu waajo
Non, am na yoo xam ne sax comme yi ngay wax mooy PDF yi sax moo xew léegi.
nga def ko ci une.
Am na yoo xam ne sax doo gis papier bi.
Waaw, doo gis papier bi.
Waaw, doo gis papier bi.
Non, mais man moom vraiment loolu metti na ma trop.
Am na journal xam ne amul papier, PDF rek la nga koy envoyé.
Mais Ibrahima Lissa, c'est que man bon am na yeneen yoo xam ne xam nga mbiru journaliste yi moom wax dëgg fa Yàlla am man am na yu bari yoo xamante ni tamit est-ce que tamit yéen am na loo xamante ni bi man pour man bon war ngeen ko kaas, parce que façon revue de presse caaxaan bii nga xamante ni moom la ñuy revue de presse, est-ce que tamit yooyu nekkut loo xamante ni bi war ngeen cee jóg? Parce que Sénégal ñun ñoo ko doon def comédie di comédie di reeloo nit ñi di def revue de presse, mais léegi ay nit ñëw nañ fuqar ci ko ci
Waaw, dëggantaan dëggantaan.
Ki ki njëkk def sax kii
sunu loxo.
Waaw.
paa bi doon jaay journaux yi.
Fuqar ci nañ sunu liggéey boobu ci sunu loxo ne ko fuqat.
Sa paa bi doon jaay journaux yi te naan boo jëndee bii journal nee na nangam ak nangam.
Waaw, mbay kwaaku mbay délégué xam nga
Waaw kañ mbay kwaako, voilà, mi ngi noonu.
Mais li ngay wax ni sax damay fàttali temps Sud FM ba nga doon ànd ak Amish ci ndekki li doon def revue de presse boobu nga doon def, xam nga, et aussi vraiment di ci boole yeneen affaire yu am solo.
mais waaw Amish, waaw yàgg na, voilà voilà waaw. Mais léegi niñ ko fuqarcee,
Mais jamono ji moom dañ ko théâtraliser carrément.
waaw yooyu, mais yooyu tamit xam est-ce que loolu tamit
Et
Mais théâtralisation bi sax moo gën a tuuti.
yëpp kii na journal,
Mais léegi day am propagande bi sax ci revue de presse la gën a doxe.
waaw lépp da ci am, waaw.
Da ngay gis koo xam ne ay kaas lay may, ay kaas.
non, business la
Mu bàyyi information ba pare naan lii sa may na fii kaas, may na kaas fee.
moom kay,
Même mbiri parrainage yi fii, diw natt na temps, diw natt na temps, diw na, alors que tey ji information bi ngi ci journal fee nga koy teg di liggéeyal benn waaye ci revue de presse bi yooyu am na ci.
moom kay. Mais xam nga loolu yëpp li ko waral mooy que maanaam bi ñu waree jóg jóguñu.
Waaw.
Et aussi it ñun bi ñu sentiree ne maanaam mbir mi mi ngi commencé ëpp loxo, en 2015 dañoo bind mémorandum adressé ko président de la République, daa di parce que bunt bu ñu fëgg du ñu tijjil,
Waaw. Waaw.
ñu xamal leen ne kat presse bi li fi xew jéggi na dayoo. Et boo demee rajo communautaire yi léegi presque amatul, léegi rajo politique la, léegi rajo politique la.
Waaw, politique, waaw.
Te journaux yi ñu ngi commencé di dévier carrément, bu amul xaalis doo génn.
Waaw.
Rajo yi genre divertissement moo ëpp ak télé yi. Te information li ñuy wax maanaam boo demee ci cahier de charge yeeg yooyu dafa war a nekk 60% Wax 70 %. Boo jëlee journaux yi, 70 % la war a nekk, sites yi 70 % la war a nekk. Alors léegi il faut que ñu jóg ci ay pexe, fexe ba nga xamante ne maanaam code bi dinañ ko gaaw jëmmal, doxal ko. Mais code bi boobu ba léegi am na ci yoo xamante ne leen intéressé mi ngi dox, leen intéressé doxatul. Parce que foofu la ñu commencé woon daal di ne maanaam li nga xam ne mooy entrée bi dañ koy filtrer pour que maanaam wàllu ñii doon def revue de presse yooyu noonu, soit ñoom ñu dem wuti carte nationale de presse wala bokk ñu xool neen nu ñuy def, ainsi de suite. Mais gis nañ que ne maanaam effectivement carte nationale de presse bi ngi continuer, mais théâtralisation pour jëlee ko fi, il faut que maanaam mu am organe de régulation boo xam ci ne dina mën a teg tànkam ci loolu, daan ne leen kat revue de presse genre journalistique la.
Waaw.
Effectivement genre journalistique la et dafa am nu ñu ko encadré, am nu mu war a doxee.
Waaw.
Maintenant nag bu neen ci ne ni mu war a doxee defee wuñ ko noonu nag, boobaa ñu war xamal ne Non, commercial bi mën na ci dugg parce que commercial dafa mosee fa yàgg am ak revue de presse, parce que dañuy ne maanaam la revue de presse est sponsorisée par.
Mais lii est-ce que du commercial bi aussi tam moo ci dugg?
Waaw.
Parce que nag nañu wax dëgg, média moom boo amul sponsoring moom doo dund.
Waaw, waaw, dëgg la.
Waaw.
Te yooyu la gars yi gën a déglu de.
Ah déedéet, non, sponsoring bi lu ndaw la. Baam day jeex ñu ne ah le kii nu mu tuddati, talk show bi sponsorisé par KPay. Et nañu wax dëgg nag, KPay tax na émission bi di dund.
Waaw.
Waaw, loolu moom dara nekku ci. Bu dee sponsoring la mu leer, ñu xam ne sponsoring la, y a pas de souci. Li bon mooy ay suuf table.
Dessous de table. Waaw, yooyu jaratu.
Waaw, yooyu moom moo ci bon.
Waaw.
Waaw, mais tant que daal mi ngi nekk sponsoring mu leer, publicité mu leer, amul problème.
Léegi mu leer, waaw.
Amul problème.
Ci kafaga kii bi lay dugg, ñëpp jot ci.
Mi ngi mel na ngay communiquer rek ba ci yàgg génne ci sa poche dugal ci loo bi.
Ah, mi ngi noonu de, doy na waar trop.
Doy na waar lu ne ngi fi. Ñu ñëw nag ci yow, yaay président association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne.
Ouais.
Mais dañu constaté ni jamono ji ñoxor ña rek, ku jóg rek ubbi sa site, ku jóg rek ubbi sa site, lu la neex waaye wax ci nit, lu la neex wax ci nit, def ci nit wala nangam ak nangam. Donc te ñëpp ci presse en ligne bi la. Mais yéen, est-ce que da ngeen a def benn kuréel, benn groupe boo xamante ni yéenay professionnels yi ñooñu ngay lijjanti, wala ñi ci des lan ngeen mën a teg ci seen ndodd? Parce que des fois da ngay soxla dem ci, pas nga police ak gendarmerie, mais nga dem ci ki nga xamante ni professionnel la ci milieu bi mu nekk, nga boole ko ak koo xamante ni tooñ na wala dara. Yéen aussi, est-ce que ñi nga xamante ni ce ne sont pas des professionnels, est-ce que bàyyi ngeen leen xel tamit? Est-ce que yéen a ngi waaj a assainir milieu bi wala lan? Parce que li ñuy gis léegi doy na waar trop lii sax.
Xam nga, waaw Betty, wax nga lu am solo parce que mbir mi il faut ñu xam ne que presse en ligne dafa yaatu, dafa yaatu trop.
Si
Et bu njëkk nit ñi ci site yi lañ doon dem di liggéey, mais léegi ñi ngi commencé di bàyyi site yi di dem ci YouTube bi parce que site, waaw, ndax site dafa bëri charge.
ndax bi
Da nga fay hébergement, da nga fay disons nom de domaine bi yeeg ak yeneen yi nga xam te ne ñoo, waaw,
Yow moom xam nga ci dara.
charge yee bari.
ak yeneen yi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Te bu dee YouTube la, loolu yëpp la ci fekk. Yow da ngay créer sa chaîne, lijjanti, fexe lijjanti en tout cas nu mu defee buzz, nit ñi ñëw YouTube di la fay, nga ciy génn. Maintenant nag effectivement am na yu bëri yoo xam ne jaarul yoon, ñi ngi def loo xam ne jaaduwul. Mais pour man du cravache, du prison, du maanaam jéem leen a jële ci loolu moom moo koy régler. Li koy régler mooy accompagner leen, jàngal leen, xamal leen ne lii mooy yoon wi. Mën nga ci liggéey xaalis te doo ci saaga, te doo ci waxal nit loo xam te ne doo ci yàq ab gor.
Doo ci yàq gor.
Parce que boo dee wut buzz, di wut koppar, maanaam ba yàq deru nit wala yegg foo xam te ne ci nit ki vraiment fa même dañuy sëngeem, saa waay amul lu ko jar ci àdduna. Et vraiment kii di
Yow am na dossier bu nekkoon sa loxo sax.
Balaa ngay rectifier fekk le mal est
waaw,
Moom dafa
déjà fait.
le fait fekk le mal est déjà
am dossier bu
Waaw, léegi
fait, le mal est déjà fait.
nekkoon sa loxo.
ak waaw,
Yaa ngi ci doon dox jàmm, dama ko dégg muy dox ci benn dossier diggante Mame Mbaye Niang ak site boobu nu mu tuddati?
léegi
Di waa Allo Sénégal.
Allo, waaw. Fan nga ci toll? Yaa ngi ci doon dox jàmm, mais finalement dafa mel ne Mame Mbaye day dëgëral ba léegi.
Waa xam nga, waa non, Mame Mbaye mi ngi dëgëral ba léegi, ñi ngi koy jéem a rencontrer mais nanguwul sax, du jël téléphone. Man avocat, kenn ci avocat mi laay waxal pour vraiment ñaan njekk bi. C'est pas que ne nag en fait que ne xale yi dañ ko tooñ, dañ ko tooñ moom dëggantaan. Moo ñu liñ ko def moom,
Non, danoo weere
papa
gor buñ ko def ku nekk nga gis sa bopp.
danoo weere ko, waaw.
Waaw, et vraiment il faut que dañ koy ñaan rek esprit de dépassement, Dañ koy ñaan auteur bi nga xam te ne moom la ko Yàlla jox mu nekk kilifa, nekk ministre, vraiment xale yi jéggalu nañu. Et ku ne xam na ne xale yi dañoo tooñ. Seeni famille, seeni parents, ñoom it ñi ngi doon dem di ñaan njekk ba ci xale jigéen gi nga xam ne sax ci la bokk. Parce que man li may considérer mooy que ne fi mu nekk nii léegi ñu matal un mois ci prison bi. Et donc loolu doy na punition.
Waaw.
Et puis leneen li ci am mooy que ne maanaam xale yooyu li ñu def, loolu flagrant délit la. Amul instruction, flagrant délit la. Parce que dañoo tooñ, bind wax loo xam te ne amul.
Amul.
Léegi nag bi leen kiiwee, bi leen jàppee, ñoom non seulement ñu dindi ko, mais ñu def affiche pour di jégalu, ñu bëri génne ko, ñu def li ñuy def article ak yëpp. Donc loolu fi mu nekk nii, bu ñu demoon ci texte yi nga xam te ne maanaam moo li kii wàllu presse en ligne bi régir aussi tout ce qui est commerce électronique yooyu noonu, loolu délit ba dañ na, mais tout moom mi ngi fi. Et donc ci biir loolu, bu ñu demoon tey nii justice, comme ñoom jéggalu nañu, dindi nañ loolu, dañ leen di war a mën a dañ leen war a mën a bàyyi. Parce que effectivement le délit il est déjà consommé.
Même bu fekkee ni Mame Mbaye baalewul délit bi c'est déjà
Non, même bu dee Mame Mbaye baalewul, parce que li yoon wax ci wàllu presse en ligne wala ci wàllu YouTube, c'est-à-dire tout ce waaw, parce que bu nee presse en ligne nga YouTube ak yëpp.
waaw, tout ce qui est presse en ligne, waaw.
Xam nga mbir mi dafa am lu ñuy wax effet viral. C'est-à-dire yow boo dugalee dara rek, automatiquement nit ñi dañ koy xool, sam ko, partager fii WhatsApp yi, TikTok, ainsi de suite, mu
Naaw.
Waaw, fépp lañ koy wër, waaw.
wër. Voilà, léegi nag yow bu dee ci saa si yow maanaam béti wala kii di mange nee na la kat, ah yow da nga maa tooñ, li nga wax nii, li nga wax ni amul, nga dindi ko.
Nga dindi ko.
Première chose. Après nga baalu. C'est ça.
Te def nañ loolu lépp.
Waaw, c'est ça, c'est-à-dire ça doit être automatique.
Mu jeex.
Bu la mange ñëwee ne ah yow ko li nga ma def nag maa tooñ, li nga wax ni dara amu ci, boo ko da nga koy dindi, nga baalu.
Mais boo ko dindee fekk partage nañ ko ñeneen ñi,
Waaw, boo ko dindee fekk partage nañ ko,
Daa fekk waaw, loolu lay
waaw, tasaaroo.
mais ku ko partagé aussi day bokk ci mbir mi.
Ci mbir mi.
Waaw, d'accord.
C'est ça, ku ko partagé day bokk ci mbir mi.
Comme complice lañ leen di considérer.
Voilà, comme complice.
Ok.
Non, foofu sax du nekk complice parce que acteur lay doon.
Lan la? Ah, booboo gën a
Ah,
Oui, c'est ça.
garaaw bi.
Mais bien sûr.
acteur lay doon ka partagé.
Non, moom kay saa waay.
Man de duma partage partager.
Non, moo tax moo man nag toujours loolu laay wax ñi nga xam ne dama leen di gindi ci
Yoo
Waaw.
wàllu internet.
partage wu ma, transféré wu ma.
Gis nga mbir mi, bu dee ne jot nga loo xam te ne maanaam lii amoo ci maîtrise, munoo xam ne maanaam lii saa moo ko yónnee wala Omar a ko yónnee wala Bété ko yónnee wala lii kat Walfadjri la jógee,
Waaw.
Waaw.
mu am logo Walfadjri mu leer, bul partager. Parce que boo partagé, bu ñuy jàpp ci ñuy jàpp ci ngay bokk.
Waaw. Ca
Si si
C'est ça.
ngay bokk.
si.
Te ñi ñuy jàpp ci ngay bokk. Léegi nag bu doon ci ne mbir bi demoon na flagrant délit, booy bu ñu leen jugé woon dañ leen di bàyyi.
Waaw.
Ah, ok.
Mais li mu dem instruction et puis aussi ñu toog ab diir ñu bàyyi leen ci kaso bi, kenn waxul. Man sama wàll ma ne kat ah man de bu dul dara kilifa laa ci mbir mi, parce que sama njaboot la bokk, même bu dee bokkuñu appel.
Waaw.
C'est pas que ay duñu ay journaliste que du ma leen considérer comme maanaam sama njaboot.
Waaw.
Waaw.
Donc il faut que ma jéem ci dox tànk jàmm ba xam vraiment Mame Mbaye dina ci def dara. Et boobu ba léegi bon ñi ngi jéem di insister parce que nag ay ndaw lañu,
Insister leen rek, Yàlla baax na.
Waaw.
dañoo juum.
Mais yow kaaw Mati Sarr Niang dañ ci déggul presse bi
Ils ont de l'avenir. Waaw.
Temps bi jeex na.
moom, lu tax kenn déggu ci presse bi?
Waaw, temps bi man am naa sax dernière question waaye jeex na.
Journaliste buñ fi non journaliste buñ fi jàpp ñëpp nañu jóg, mais dafa am benn journaliste bu jigéen depuis ñu jàpp ko, man du ma dégg presse bi di ci wax dara. Que kaawam lan mooy problème bi?
Non, xam nga kaawam en fait ñi yor mbir mi dañuy naan du affaire délit de presse lañ ko jàppee. Et que en fait ndaw si politicien le plus politicien la que journaliste.
Ndax bokkoon Pastef quoi.
Et donc bi ñuy lijjanti kaawu Pape Ndiaye ak kii di Serigne Saliou,
Waaw. Waaw.
kaawu ndaw si bu ñu ko tegee table lañ leen ne non, boobu dañ koy dindi.
Mais yéen tamit Ibrahima Lissa, des fois journalistes yi dañuy tooñ, mu ñu leen heure bu nu tooñee nit da ngeen jóg ne nañ leen bàyyi par force.
Non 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 non, dëgg la, non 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 non, dañuy tooñ di baalu.
Ay nit rek lañu tamit, dañuy tooñ di baalu ak yépp. Waaw.
Et it aussi it bu dee dañoo tooñ.
Des fois ngeen xam ni seen père tooñ na, da ngeen koy nangu
Waaw, non non non, bu ñu tooñee dañ leen di woo wax, da nga koy woo ba ci ba mu ñëw nga wax li nga koy wax.
ci roq ba. D'accord. Ok.
Mais cas yu bëri, mais dinañ ko lijjanti ni ñu ko war a lijjantee, mais bu ñu xamee ne moo tooñ dañ koy wax ne carrément moo tooñ. Parce que nag aussi nag doo défendre nit ki wala nga koy jàppale ci tuuma mu dëkk ci tooñ.
Ok, d'accord. Mu dëkk ci tooñ.
Non, loolu moom kenn kiiwu ko.
Waaw, voilà.
Et bu yàggee yow sa bopp yow quand même dootoo am ci benn crédibilité.
Très bien. Dafa am benn crédibilité.
Kon Mati Sarr loolu la moo ma téye, waaw, comme li nga wax rek, nee nañ jàpp na ko en tant que journaliste, en tant que politique la, kon ñu bàyyi la.
Voilà. Lan lay tëjee? Temps bi jeex na, Omar.
Nga tàggoo.
Tàggatoo, Lissa.
Waaw, di am plaisir en tout cas di teew ci plateau talk show bi. Je pense que bi mooy première fois bi et daje ceeg ñoo xamante ne aussi li ñuy def ci média ñëpp xam nañ leen vraiment, et vraiment plaisir la ma toog ak yéen, bokk par plateau bi, waxtaan ci wàllu média bi encore, et di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, et di sargal it aussi kii di Sidy Lamine Niass, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko et surtout vraiment tekk ci àjjana yu kawe yi.
Amiin yaa rabbi.
Ibrahima.
Lien émission boobu na nga fexe ma jot ci.
Incha Allah.
Ibrahima Lissa Faye.
Ñu xool ko.
Appel ak kii CAP, ah, Presse Afrique moo ko jiite. Ñu koy ñaanal bu baax, di wax nag gars yi nañuy seetaan Presse Afrique di ko lire, ah.
Dëgg la.
Jaajëf Lissa, merci.
Acca, am na solo Ibrahima Lissa Faye, merci beaucoup ci disponibilité bi. Ñu ngi koy remercier bu baax. Kenn nit la koo xamante ni li may wax turwee ëpp jëmm ji, donc mi ngi noonu, muy ndaw nekk ci presse bi, waaye parcours bu rafet, macha Allah.